Aouzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Alayhi tawakkaltu wa bihi nastain. Al madrasa fiqhul islami, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di am mbégte bu baax ci dellusiwaat ànd ak yéen ci suñu bind ci Muxtasaru si Xalil, ni ñu ko baaxoo ànd ak yéen. Sunu bindu tey mi ngi tàmbalee ci sangu farata. Dana indi yi koy waral, indi itam farata yi, andi sunna yi, andi yin ci sopp, incha allahu ci bunt bi. Dafa wax ni faslun yajibu, dana war, xaslu zahiril jasadi, raxas mbooleem la feeñ ca yaram wax, bi mën yin tukkee ci man yu, wa in bi naw min, ak donte ci ay nelaw la. Ndaa jëkk wax rek lim jëkk tudd ci liy waral cangaay, muy man yu. Mu ne bu boobaa yaram yépp la ñuy raxas, li tàmbalee ci kawaru bopp bi ba ci yowi yow tànk bi, fépp day daj ak ndox. Loolu la jublu ci xaslu zahiril jasadi. Nee na man moom nag donte la ci ay nelaw la génn itam, mu ànd ak bànneex ba des fois baaxoo génne man yu, xaw day sangu ci anam googu mu wax. Mu ndek ca aw baada zahabi lazzatin, wala ginnaaw demuk bànneex, bila jimaahin, ci ludul ak daje, walam yaxtasil, te sënguwut. Nee na wala sax ginnaaw boo xamee ni bànneex ba dem na, nekk ki nga xam ni dafa xalaat jigéen, mbirum jigéen, wala saa muy xool jigéen fixé wu ci ba sàkkaram jóg. Ginnaaw bu sàkkara sa yooroo nag, man yam door a génn. Te lii wax nag bilaa jimaa in lay doon. Lii mu ci ni wala mu yaxtasil nag moo ko matul woon moom, ndax ki nga xam ni wala mu yaxtasil fekk sënguwut, maanaam da koo dugal te baat bi wut fi dara ci maana. Ndax ki nga xam ni dafa xool jigéen rek sàkkaram jóg, mu dem sangu ji, ban illa la am? Ban illa mooy sangaay li? Kon wala mu yaxtasil ji jotu fi woon a mën a dugg. Boo xoolee ci saraa bi sax day mel ni wax jii ma wax moom la borom saraa bi wax, ndax boo xoolee xabla xuruji maniyihi bi lazzatin wa kasa in kaana igtasala xabluhu, gis nga noonu la demee. Wa li an ñu ne ko ndax mun li anna xasluhu lam yusaadif maallahu, ki sàkkaraam jóg rek wàcc nga dem sangu ci, ah loolu moom day metti lool di. Moo tax wala mu yaxtasil ci daanaka uti woon dara. Laa bi laa waxuñu bila lazzatin, man yu génn te àndut ak bànneex ba mu baaxoo àndal, aw xayri muxtaadatin, wala mu génn sax te àndut ak bànneex ba mu baaxoo àndal. Maanaam man yi bu génnee te àndut ak bànneex, kooku sangaay waru ca. Loolu mooy laa bila lazzatin. Waaye bu ànd ak bànneex sax ca bànneex ba mu àndal boo xëwula ànd ak moom ba tey sangaay waru ca. Ci misaal, ki nga xam ne dafay wokkutu rek man yam génn, wokkutu bànneex bu dul ci sàkkara, man yi baaxowu caa génn. Ki nga xam dafa war a fas di ko dañal, daw xel ya fas way daw tax mën yam génn, ba tey loolu taxul woon man yi daw ca génn. Ak yu mel noonu yëpp Jàppal ni du waa du des ci sangu. Man yu mu génn ci lu dul bànneex wala bànneex bu génn ci lu dul ba mu baaxoo génne, ñaar yooyu duñ ci sangu. Nga ne kon luñ ci def? Mu ne waaye tawat daw day jàpp, day jàpp rek ci war. Man nii moo xam dafa génn ci lu ànd ak bànneex, jàppal te bul sangu. Man nii mu génn ci ànd ak bànneex, waaye bànneex boobu baaxuwuñ ko ak génne, jàppal. Loolu mooy àtte bi. Mu nekkee ne kaman jaama mel ni aji jote, mel ni ku jote, ku jote jigéen ba noppi, faxtasala mu sangu, summa am naa topp mu génnewaat man yu gannaaw bi. Nee na mi ngi koy misaale mel ni koo xam ne rek dafa jotee ak jigéen, Yàlla dogal na dara génnul ci moom, wala sax dara génn na, gannaaw ga mu dem sangu ji. Bi mu sangoo ba génn, ba def ba gis ne sangu na ba pare, buntu suufam tàmbalee génnewaat meneen man yu encore, wala mu man nii mi tagoon door a génn. Ah, kon bu boobaa kooku itam duñ ko ne delluwaatal ca wana wa sangu jiwaat, déedéet, sangu na ba noppi, day dem jàpp rek, jàpp rek ko cee war, ndax moom def na waru garam ba noppi. Ndax ni mu defee waru garam mooy bi muy sangu ji am na yilla, bokkut ak këleen jëkk na wax masala mu ne ca kaw yow mu dugalan lam yaxtasil, bokkut ak booba bale amul illa ca bii am na illa. Bii illa ji mooy lan? Même bu fekkoon ni man yu génn ci moom benn yoon tam, dafa war a sangu ji, ndax xasafum fàddu na ci pëy. Loolu tax mun la kaman jaamaxa faxtasala suma am naa. Wala yuidu du baamu nag asalaata julli ga, wala yuidu salaata du baamu julli ga nag. Fekkoon ni daa julli ba noppi ca cangaay loolee, ginnaaw bu mu jullee ba noppi man nii ma génn itam, mu jàpp, bu mu jàpp mukk daa war a sangu jiwaat, càngaayam lii baaxul woon ba tax daa war a baamu julleem gi. Moo tax wala yuidu asalaata. Wa bi maxi bi xasafatin ak ci fàdduk xasaf baalixin ju di aji kàllafe, laa muraaxiqin, waxuñu aji jege kàllafe nag, ku jege kàllafe waxuñu ko. Aw xadraha wala kemu catul sàkkara sa fii farjin ci pëy, wa in minal baimati ak baimatin ak donte day bàyyime, wa mayitin ak aji faatu. Mu ni bokk na ci ñaareel bi ci liy waral sangu mooy mu kàllaf buntub sawukaayam, bantub sawukaayam mu fàddul ko ci pëy mu mën di doon nag, wala lu tolloog loola. Koo xam ne sàkkaraam dafa dagg, la ca des mu dugal ca lu tolloog la dagg ci sàkkara sa, maanaam buntu sàkkaraam dafa dagg, daggee doo mu dugal ca lu tolloog buntu sàkkaraam, mooy aw xadar xaajooju. Kon pëy bu fekkee ci pëyum luy dund la ko dugal, wala lu dee, wala bàyyi ma, wala nit, yëpp day sangu. Kon mooy illay cangaayul kële ma waxoon léegi, waxi bu xaafasatin. Kooku moom doon te génnewul dara sax day sangu, comme ni ko Sëñ Tuubaa waxee woon ca Jawharu Nafis: fa awwalun xurujuhu min rajuli bi lazzatin muxtaadatin faltaxili fi nawmi aw yaxzati jimaa aw gayruhu min xubuli ijmaa wasaani fil marji wasaani fil farji maxiibu xasafa. Waaye daf caa tegoon def na walaw bila ixraaji maa in fahrifa, donte ndox génn tamit fàddu xasaf googu rek day waral sangaay. Wala ba sopp nañ sangu li muraahiqin ñeel aji jege kàllafe, ka saxiratin ni ki xale su jigéen soo xam ni wati aha laal na ko baalixun magum jëmm mu góor mu baalix. Sopp nañ nag ki nga xam ni kee ñu waxoon léegi ni la laa muraahixin, waxuñu aji jege kàllafe, sangaay waru ko, waaye sopp nañ ci moom mu sangu nag. Ñu mel ni xale su jigéen si nga xam ne ci 8 at la toll jëm suuf, magum jëmm joteeg moom, bu boobaa moom xale bu jigéen ba sangaay waru ko, waaye sopp nañ ci moom mu sangu. Mu kàllaf ma joteeg moom nag moom ate bu ñëw na léegi sangu moom. Waaw. Laa bi mel nii waxuñu man yu wasala boo xam ne àgg na lil farji ci pëy, wala wil tazat ak donte bànneexu na moom ndaw sax. Ba tey bu fekkee ne man yu rek moo toq ci pëyum jigéen ca sàkkara duggul ci biir, nga xam ne man yu rek a ca toq, donte am na ca bànneex ca toq gam ca toq itam du tax mu sangu nag. Xanaa kay mu bànneexu ca ba tax moom ci boppam mu génn man yu, waaye bu dul lool rek man yu du ca sangaay du ca war incha allah. Ñetteel bi wa bi xaydin ak ci mbërëk Ñeenteel bi nifaasin ak ci gësin, mbërëg day waral sangaay, jigéen ju gis regal ba jeexal, naka noonu jigéen ju am doom ba bi damin ba ànd ak deret. Wa nifaasin bi damin, nifaas boo xam ne dafa ànd ak gësin, dafa ànd ak meret, waaye sangu bu jeexee. Mu ne wasta sina rafetlu nañ nag sangu wa bi xayrihi bu fekkee ne àndul ak deret, maanaam kii jigéen ji dafa am doom waaye ci baaxu Yàlla daal àndut ak benn bi deret, du tere sopp nañ ci moom mu sangu, donte waraluñ ko ca. Laa bistitaaxatin, mu ne waxuñu dereti jàngoro, waxuñu lu ñuy tuddee ci fuqaaw yi jorngel, li ñuy tuddee ci wolof jorngel, nga xam ne day deret la joo xam ne day dëkk ak jigéen ji faaw rek. Wane du ba sopp nañ sangu lin xitaa'ihi ñeel ak dogam, teewul bu dogee sopp nañ ci moom muy sangu, bu amee bu dee dog dogee. Mu ne wayu jib war na xaslu kaafirin sangub yéefar, sangub ab yéefar baada sahaadati ginnaaw tudd ñaari baati seede ya, dinaa ànd ak la nga xam ni zukira tuddeef na ko, maanaam liñ tuddoon ci gannaaw ci mat mu kàllaf ak yooyu yëpp daje ca. Fekkee nag yéefar la boo xam ne bi muy dugg ci lislaam matagul mu kàllaf, kon duñu waral ci moom sangaay. Moo tax bi ma zukira ji da ci am solo, mooy kàllafe gañ waxoon fële ca gannaaw, dañ ko ci seet. Fekk yéefar la boo xam ne bi muy tuub dugg ci lislaam booba baalixagul, kon dee su waral ci moom sangaay. Wa saxa wér na xabluha njëkk tudd baati seede ya. Waxat ajmaa fekk dogu na alal islaam ci lislaam. Nee na wér na itam, cangaay la dina wér bu fekkee ni dafa sangu ba pare door wax ñaari baati seede yi. Maanaam comme mu yéenee dugg ci lislaam waaye ni nañ ma bàyyi ba ma sangu ba noppi door a tudd ñaari baati seede yi, nga xam ne moom sangaay li la jiital ci tudd ñaari baati seede yi, bu boobaa dana wér. Bu fekkee ne dogu na ci dugg ci lislaam, cangaay li moom dana wér. Léegi ca teg na ni lal islaamu, waxuñu wérug islaam gi rek, mooy lislaam moom daa munta wér li fekk tuddoo ñaari baati seede yi. Cangaay li moom mën naa wér, waaye li fekk tuddoo ñaari baati seede yi du wér, illaa li aji si ndare aji lott ci tudd ga. Boo xamee da ngaa lott ci tudd ga nag, ni ki ab lu boobaa kon cangaay la ak yéene ji rek ak geste ba mu ko mëne dana wér. Mu teg ca ne wa in shakka, ndeem sikki sàkkana, am masiyun, ndax lii ma taq ci sama yaram wala sama yére masiyu la, aw maniyun wala maniyu la, ñu ne Yàlla da waxtasala, axtasala na sangu, wa ahaada te mu baamu, min axiri nawmatin ci mujjug nelaw, ka taxaquqihi ni ki bu ko wóoroon ni maniyu la itam. Nee na ki naatam le ni lii ko dal maniyu la wala masiyu la, kon da koy def maniyu. La koy waral mooy da ngay sangu ji. Boo defee nag nga xool nag fa nga mujjoon a nelawee, julli goo julliwaat nag ci ginnaaw boo yewoo nga baam ko. Léegi day bu fekkoon ne dafa julli, dafa jóg fajar julli suba, yendoog moom ba julli tisbaar ba noppi nelawul, gis nag loo xam ne da koy sikki sàkk ci yaram oo ci yéreem, maniyu la wala masiyu, wala sax mu leer ko ni maniyu la, kon ka taxaquqihi jooju, bu boobaa ni muy def mooy day dem sangu ji. Bu sangu jee ba ñëw nag, xool ba mujjee nelaw, julli yi mu fi julli yëpp mu baamu ko, te mooy day baamu suba, baamu tisbaar, incha Allah. Loolu mooy wa in shakka amaziyun aw maniyun ightasala wa ahaada fi min axiri nawmatin ka taxaquqi. Mu ñëw ci farata yi. Mu ne wa waajibuhu, ay warteefam, moo ne faratay sangaay. Bu ci jëkk niyatun mooy yéene. Ñaareel ba wa muwaalaatun ak toftale, kal wudoohi di ki jàpp. Waaw, nee na ñaara ngoog, yéene ak toftale niñ ko jànge woon ci njàpp mu waala. Mu ne wa in nawat, ndéem yéene na alxayda mbërëg ma, wal janaabata ak janaaba ja, xasalaa, kon mu am leen ñoom ñaar ñëpp. Gis nga wa in nawat la, bu fekkee ne soxna si daa yéenee sangu janaaba, yéenee sa yëkkati mbërëg, ñaar yooyu yëpp mu yéene waale ko ci cangaayam, kon boobaa ñaar yëpp lay am, mooy xasalaa, kon mu am ñaar yëpp. Aw ahaduhuma, wala mu yéene benn ba, naasiyatan, mbir moom muy aji fàtte, Lil aaxari ñeel ba ca des, ba tey itam xasala mu am leen ñoom ñaar ñëpp. Ndax si daa yéene benn bi fàtte ba ca des, ba tey du tere mu am ñaar yëpp. Bi mu yéene dana ko am, bi mu fàtte itam dana ko am. Aw na waaw la mu yéene ba tey al janaabata janaaba ja wal jumhata ak cangaayul ajjuma ya, ba tey xasala mu am ñaar yëpp. Nee na ba tey bu fekkee dafa yéene janaaba, sangu janaaba, waaye yéene wàlla ci ajjuma, ba tey itam dana am cangaayul janaaba, jàll bi ko am cangaayul ajjuma. Mu ne wa in nasiya, ndem fàtte na nag al janaabata janaaba ja da janaaba ja, bu fàttee yéene janaaba ja nag moom foofoy problème bi. Aw xasada wala mu yéene sax sangaayul janaaba ja niyaabatan di wecci anha ci ajjuma, an tafaya, kon ñu dàq ñoom ñaar ñëpp far. Ah, problème bi nag mooy bu fekkee ni kii kat bi muy sangu janaaba lay sangu, janaaba lay sangu, waaye fàtte na koo yéene, wala sax fàttewu ko, waaye dafa bëgg lu yomb ba tax mu ni comme tey la ajjuma, baal ma yéenee sangu sangaayul ajjuma li rek boole waale ci janaaba ci. Ah, bu boobaa nag an tafaya, du am juma, du am cangaayul janaaba. Loolu mat naa xam bu baax a baax. Bisub ajjuma ngay sangu, wala sangu janaaba, bëgg jiital jumaa ji ci janaaba ji, ah, boobaa da ngay ñàkk. Bu fekkee nag da nga jiital janaaba ji moom, yéene sangu janaaba, yéene wàlla ci jumaa moom, kooku waxoon nañ ko léegi, dara du ci sikk, da ngay am jumaa, am cangaayul janaaba. Waaye nag boo jiitalee ala kulli xaal jumaa ji, maanaam sangaayul jumaa ji, door cee yéegal janaaba ji, bu boobaa da nga ñàkk jumaa ji, ñàkkaale itam janaaba ji, faaw da ngay sanguwaat. Loolu mooy wax ji. Ñetteel bi ci farata yi njàpp, wa taxliilu shahrin, ak xalil kawar. Xalil kawar ci farata yi la bokk. Wa daxsu madfuurihi, ak bës léttam ba. Xaw ma defoon naa waxoon nañ ko ca gannaaw, bu fekkee ni létt yi daa dang, ak bu fekkee ni daf ko létt jokk ci ak wëñ, wala yaari wëñ, wala yetti wëñ, loolu waxoon nañ ko ca bañ tolloo ca masaam bopp ba ca njàpp. Laa naqduhu, waxuñu ak firéem nag. Laa naqduhu, waxuñu nag nga firi ko. Firi gi moom li koy waral mooy nga léttee ko lu ëpp ñetti wëñ te mu dang boole ca, bu boobaa kon da nga koy firi. Am na sax ñu wax ne bu fekkee ne létt nga ko ñetti wëñ rek, mu dang ak mu bañ a danga ci yem, da ngay firi wa da ngay firi létt moom faaw bala ngaa sangu. Juróomeel ba, wa dalkun ak bomb, walaw baadal maahi, ak donte ginnaaw ndox ma la, aw bi xirxatin, wala ca sagar wala awis tinaabatin, wala ak wuutu la. Nee na juróomeel bi ci faratay njàpp mooy bomb, jonj gi nga jonj sa yaram, donte la da ngay xëpp ndox ba pare doo la jonj, mooy walaw baadal maahi. Wala sax nga di ko bombe loo xam ne bokkut ak sa loxo, da nga yor lu mel ni njàmpe wala aw sagar di ko bombe yaram wa, ba tey baax na. Wala sax di ko ci yooyu yëpp, waaye da nga am ku lay bombal, nga wut koo xam ni moo lay bombal sa yaram. Kooku nag moom dañ cey sàkk mu nekk sa soxna moom, door laa mën a wuutu ca bomb ga. Mu ne wayen taxasara, ndem gàntal na nag, saqata mu rot. Yii yëpp nag bu ci amul, munta bomb, amul ku ko bombal, amul lum bombe, boobaa bomb gi wàcc na. Wayen taxasara saqata la wax. Mu tekkee ni wa sunanuhu, ay sunnaam, xaslu yadayhi, mooy raxas ñaari loxo ya, awalan ci njëlbeen, ku mooy sunna bu njëkk bi, parce que ngay raxas say loxo awalan ci sunnay càngaay la bokk. Wa simaaxu usnayhi, ak ñaari bën bëni noppam ya, loolu tam raxas gi ci mooy ñaareel bi ci sunna yi, ci sunnay càngaay la bokk. Wa madd maddatun, ak galaxndiku, galaxndiku mooy ñetteelu sunna ci sangu. Wala istinsaaxu, saraxndiku, saraxndiku mooy ñeenteel bi. Wala istinsaaru, fiiru, mooy génn ndox mi, mooy juróomeel bi. Kon juróom yi mooy li ñu sopp ci cangaay. Waaye yi ñu sunnaal ci cangaay, mu door a ñëw nag ci yi nga xam ni dañoo sopp ku ko def. Kon yi ma doon jàng léegi ay sunna la ci cangaay. Ñu ki raxas say loxo ci njëlbeen gi, dégg nga, mooy benn. Raxas sa bën bëni nopp, ñaari bën bëni nopp yi muy ñaar, simaaxu usnayhi, Galaxndiku ñett, istinsaax muy saraxndiku ñeent, istinsaar fiiru muy juróom. Kon yi ñooy juróomi sunna yi nga xam ne ñoo nekk ci cangaay. Mu teg ca ni wa nudiba sopp nañ ci sangaay nag bat un ak tàmbalee bi isaalatil asaa ci dindi sobe. Day tàmbale waññi yi nu sopp ci cangaay, mu tudd ca bu jëkk xobbiku gi ngay xobbiku. Xobbiku mooy fekk fépp foo xam ne sobee ngi woon sa yaram, bala ngaa tàmbali sangu nga dindi ko ba set. Ndax bala ngaa tàmbali jaamu Yàlla gi doo ànd ak sobe, moom la ñu tuddee xobbiku. Day raxas fépp foo xam ne rek jàpp nga ni sobe saa ngi fi. Li fa gën a far na mooy ci kanam gi ak ci gannaaw gi, ak bépp barab boo xam ne sa yaram rek, donte sa loxo la sax nga defe ni janaaba ji laal na ko, da nga koy raxasaale, wala sa biir wala sa dënn wala fu mu sobe si laal rek. Loolu daal la ñuy tuddee xobbiku, di jëkk dindi sobe si ba pare. Kooku ci ngëneeli jàpp sangaay la bokk. Su ma daa wudu ihi topp cëri njàppam ma kaamilatan muy aji mat, marratan marratan, benn benn. Njàpp mi ngay njàpp, njàppum benn benn ci biir cër boo war a ndax ñetti yoon raxas ko benn ci biir cangaay li nga jàpp ci, kooku ngëneel la, ngëneel la ci njàpp. Wa ahlaahu ak tàmbalee ca yu kawe ci suuf jëm, yu kawe ya jëm ci suuf gi, loolu tam ngëneel la ci jàpp. Maanaam tey booy xaaj saw yaram, raxas sa wetu càmmooñ, sa wetu ndajoor, wàcc, da nga koy jële ca kaw, ca bopp ba wàcc mu jëm tànk yi, wala nga jële ci tànk yi wàcc mu jëm ca kaw. Loolu ba tey wetu càmmooñ gi noonu. Fépp foo xam ne daal kaw ak suuf la, da ngay tàmbalee ca kaw jëm si ci suuf, kooku sopp nañ ko ci cangaay. Wa mayaaminuhu mooy ñeenteel bi ak ndejooral ko. Bépp cër boo xam ne dafa am ndejoor ak càmmoñ, nga jëkk ndejoor bi, sopp nañ ko ci cangaay. Juróomeel ba wa tasliisu rasihi ak ñetteel raxasu boppam ba, xam nga ñetti yoon raxas, loolu sopp nañ ko ci cangaay. Juróom-benneel ba wa xillatul maahi ak néewal ndox ma bilaa xaddin ci lu dul daya. Ci sangu itam bëgguñu mu yàq ndox mi, niki dañ ko jàngaloon ca jàpp, dañu bëgg mu seet lu yem ci ay cëram rek mu jëfandikoo ko ci am ndox, mu bañ a walangaan fu ne. Loolu lu ñu sopp la ci njàpp, ci cangaay, dañ koy waxee ci njàpp. Ka xusli farji junubin, noonu la ñu soppee raxas pëyam aji janaabawu, niki raxas pëyam borom janaaba, li aw dihi ngir na ma delloom, li jimaayin ci jote. Léegi noonu lañ soppee itam nit ki bu joteeg soxnaam ba noppi, balaa tëdd, bu fekkee ne jàpp na ni dafa bëgg a jotewaat ci guddi gi, balaa jotewaat mu raxas jote gu jëkk ga, sàkkara sa rek yem ca. Maanaam joteeg soxnaam ba noppi, waaye jàpp na ni balaa nelaw dana jotewaat ak moom, mu dugg ci salle de bain raxas bantub sàkkaraam ba mu set. Noonu lañ ko soppee ku jigéen ki itam, defee bu ngeen door a jotewaat ci guddi gi. Waaw, loolu la jublu ci ka xusli farji junubin li aw dihi ngir na ma delloom, li jimaahin ci jotewaat encore beneen yoon ci guddi gi. Wa wuduihi akum njàppam li naw mi ñeel nelaw, njàppum nelaw itam sopp nañ ko. Boo demee ba nga xam ne doo jotewaat itam, te taayee sangu ci guddi gi, bëgg nag ba asamaan set, bala ngaa tëdd nga jàpp, sopp nañ ko. Njàpp moom mu leen daan tuddee wudu wa naw mi. Fuqaa yi daan nañ wax ni daa cax naan isaa saalta wudu an laysa yanquduhu illa al jimaa wudu nawmi lil junubi. Lil jimaa wudu nawmi lil junubi mooy buñ la laajee ne la ban njàpp la dara munta toj lu dul jote, ngelawal du ko toj, nelaw du ko toj, mboolem ya nga jàngoon ci toj njàpp yëpp du ko yàq lu dul jote. Nee na njàpp mi nga xam ni góor jàpp na ko wala jigéen jotee commissaire ba noppi bëgg a nelaw nag, jàpp ko nelawaale ko ngir woyofale ko janaaba. Jàpp moom nag mënut a julli, mënul dara, moom day woyofal janaaba ji rek, dara mënu ko tojit nag lu dul nga jotewaat. Boo jotewaatee nag moom jàpp ma toj. Waaw, loolu mooy wudu ihi li nawmin. Laa tayammumin, waxuñu nag ngay tiim bu fekkee mënoo jàpp ba ko, waaye bu ko tiim, bul tiim, tiimum nelaw moom amul, jàppum nelaw moom, waaye tiimum nelaw moom. Waaye yubtil du yàqu njàpp moomee nag illa bi jimaahin dara jote, wax naa ko léegi sax, njàpp moomee dara mënu ko yàq lu dul jotewaat. Mu ne wa tam naw dana tere nag aljanaabatu janaaba, mawaanihal asxar, way terey toj yu ndaw yi, wal qiraata ak jàng alxuraan, Mooy tari Alxuraan rek, illa ka ayatin, ndare benn aaya. Li ta'awusin, ngir muslu. Mawaani lasxar mooy yéen tere woon fële rek, ki nga xam ne dafa yorutum njàpp, liñ ko tere rek, boo yore janaaba, kazalika naka noonu. Loolu lañ ci sax tari Alxuraan. Boo yore janaaba moom dañu lay tere nga tari Alxuraan, xanaa benn aaya wala lu ko xaw a ëpp tuuti rek la mu demee ngir muslu. Mooy li ka ta'awusin wa nahwihi ak lu ñu demee. Wa duxoola masjidin, dañ koy tere dugg jàkka, walaw mujj taasan, ak doonte jaar jàll. Ku yore janaaba moom dañ koy tere mu dugg ci jàkka moom, doonte day jaar ci bunt bi jàll ci bële itam dañ ko koy tere. Dañu bëgg mooyu jàkka, doonte day jàll jéggi di jàll itam dañ koy tere comme janaaba la yor rek. Ka kaafirin, ni ki ab yéefar, wa in asina, ak doonte digal na ko muslimun ab julit. Ab yéefar itam dañ koy tere mu dugg ci jàkka, doonte julit bi moo ko sant mu dugg ca. Yéefar moom du dugg ci jàkka, dañ ko war a tere complètement. Xam naa léegi nag, àdduna bi ni mu jaxasoo ak xëy na yi mbir yi ni mu touriste yi ak yu demee noonu, léeg-léeg gis ñu dégg jumaa ju rëy ju taaru ci benn continent wala ci menn réew, ñu boole ko ci seeni patrimoine yi nga xam ni donte gëmuñ Yàlla dañuy wisit, comme Masaalikul Jinaan fi mu toll, nga xam ni fi mu toll ci daye ak rafetaay, yéefar yi jóge ci àll bi bu ñëwee Dakar di wisit rek, fi mu toll mën nañ ko wisit ndax dañ leen di bàyyi ñu dugg ci. Waaye loolu nag dañ ko war di seetlu bu baax a baax a baax a baax, ndax ab yéefar moom dugg ci jàkk, donte jullit ko may ndigal la sax. Xanaa muy koo xam ni la ñu aajowoo ca jàkka ja, yéefar ba képp ko man. Décoration ban aaje ca jàkka ja moom ab jullit mënu ko, yéefar yi dong fa ne ko, ab yéefar dong ko man. Bu boobaa nag yoon may na ko mu dugg ca defar loolee ko jullit yi defar lo, bu ko defaree ba noppi nag mu dem. Lu dul loolu daal yoon du ko may mu dugg ci jumaa moom. Loolu nag kon mën nañ seetaat bu baax a baax. Ndax gis nañ ni suñ jumaa yi moom, surtout jumaa yu siiw yu mag yi nga xam ne dañoo rafet lool lool, touristes yi dañ koy seetaan, te touristes yi ñëpp dooñu ay jullit moom, ay yéefar ngi ci. Mu ne wali man ni yéen ñeel na man ni yu nag tadafuxun ak joñu, waraayatu xetam, waraayatu talhin ak xetub ak mooñ, xetub tóortóor wa aji nin akuk mooñ. Nee na comme man yu ak mas yu ak wët yu dañoo xaw a niroo, te man yu doo nga ci war a sangaay, war ngaa mën a xam nag buy génn moom ni ñu dikkee. Maanaam mun la man yi moom buy génn day mbëkk, doole lay ñëwee moom, jañu ak jañu, day jañ bu baax moom puus. Donte laa fekk ngay nelaw da ngay yeewu. Dafa xaw a xeeñ lu mel ni tóortóor, yenn saa yi mu xeeñ lu mel ni ak mooñ, noonu nga koy xàmmee ak wët yu ak mas yu. Comme ñoom ñëpp ndox yi génne ci buntu suuf la, te ñaar yi duñu waral sangu, benn bi rek ci waral sangaay muy man yu, war ngaa xam ni muy génne. Moo tax wali man yin tadaffuxun wa raihatuhu, wa raihatu talhin aw ajinin, noonu la waxee xanaa. Mu ne way jiku dana doy nag anil wu dooyi ci jàpp. See Xalil ni muy waxee garaaw. Xoolal lim fi mu indi rek wax ji. Nee na boo xasee jàpp ba sangu ba noppi nag, ca ngaay loolu assuré naa, assuré wàlle na jàpp ga. Doy na sëkk ci sang jàpp, jërul jàppaat. Wa in tabayyana, ak doonte bir na adamu janaabatihi, ñàkk janaabaam. Doonte la da ngaa sangu ba yeggal gis ni kat yow mii du woon janaaba nga doon sangu, waaye moom nga yéene woon, moom nga yéene woon. Waaye ginnaaw ba nga sangoo ba noppi nga gis ni yow amoo woon janaaba, du tere ca cangaay loolee mën nga caa julli, ndax da ngaa yéene woon janaaba moo tax. Bu ko jaawale nag, boo yéenee cangaayul sunna rek nag, bu boobaa doo ca mën a julli farata nag moom, jàpp ma ci biir, loolu la wax. Moo tax wa in tabayyana adamu janaabati yi, ki yéene woon a sangu janaaba dem ba ci biir cangaay li wala ba sangu ba noppi gis ni moom kat nekk amul woon janaaba, du teree jàpp ca janaabaam joo cangaayam loole mën a julli. Wa xasul wudoohi, ak raxasu njàpp ma, an dana doy ci raxas njàpp, an xasli mahallihi, ca raxas barabam ba, walaw naasiyan, ak donte fàtte na, li janaabatihi, ci janaabaam ja. Waaw, nee na ba tey itam, jàpp toj mu ndaw la, cangaay toj mag la. Fekkee ne da ngaa bàyyi benn cër ci toj mu mag mi, dikk ba ci bay jàpp ci toj mu bay jàppaat nag, yéene waale ko ci toj mu ndaw mi itam, bu boobaa toj mu ndaw mi dana mën a yóbbaale toj mu mag mi foofee ci cër boobee. Moom misaal ko, kallum xatin, niki ab déenéer, min ha ci moom, wa in ala jabiratin, ak donte band golaan la, ak donte da ngaa def garab ci kaw. Waaw, nee na noonu rek la. Kon Defe naa faslu boobu foofu la yem. Ñu ngi taxaw foofu di ñaan Yàlla defal na ci dégg ak topp. Xam naa lu ci xaw a dëng rek ci ñun la. Defee mbokk yi ngi fi, lu ciy dëng rek ñu jaare ko ci ab laaj, incha Allah ñu leeralaat ko.